Uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gis ngeen nag, ñu ngi noonu ba tey di xaar ñoom fukki mbokk yi ak benn fukki mbokk yi, ñii lañ àndaloon, ñii mooy waa Kanaan yi. Ñi ngi xaar gaa yi la génn ba tey mënuñoo jot ci ñoom.
إلى متى سنبقى منتظرين؟
Kañ lañ fi toog di xaar ba léegi?
لعلهم لن يرجعوا.
سيأتون في النهاية.
Amaana gaa yi duñ del siwaat, man xam naa dinañ ñëw.
لا يمكن لنا أن نعود وحدنا.
Ñun mënuñoo dem ñun dong.
لقد مضى على انتظارنا يوم وليلة. ماذا إن انتظرناهم أياما أخرى ولم يعودوا؟
Bis ak xaaj dem na ñu leen di xaar, amaana ñu xaar leen ay fan ca duñ ñëw.
أهلنا وذوونا جائعون وهم بانتظارنا، فأنت أخرت في إدراكهم قضى القحط عليهم.
Suñ njaboot gi dañoo xaar, dañoo xiif, ñu ngi ñuy xaar. Bekkoor bi jàpp ne leen, ñu ngi ñuy xaar ba léegi, ñun xamuñu ni ñuy def, kon nañ leen ñibbi.
أستميحك عذرا.
Sëñ bi maa ngi lay jéggalu.
ماذا حل بالإخوة العشرة الذين برفقتنا؟
Fukki mbokk yooyu ñi àndoon ak ñun ñu leen dal.
بتنا لا ندري أننتظرهم أم نسبقهم.
Ñun xamuñu ndax dañ leen xaar am des leen xaar ba léegi rek.
أعلم أنهم ضيوف عزيز مصر، أما متى سوف يأتون فلا أدري.
Waaw, ñu xam naan daal gani kilifa gi lañ. Kañ la ñuy ñëw nag moom man xawma ko moom.
ما أغنيتنا بجوابك.
اذهبوا أنتم، سيلحقون بكم.
Ah, sa tontu bi de doyuñu dara wax dëgg. Kon dem leen, ñoom danañ leen dab.
اذهبوا وإلا تأخرتم.
Dem leen bañ a tardé, ñoom danañ leen dab. Mbokk yi ñi ñooy mbokk yi ñoom Yahuza yi.
بنو إسرائيل قد جاءوا طلبا للضيافة لا للحنطة.
Ñoom ñi daama yaakaar ni ak nganale moo leen fi indi, waaye nag
لن ننتظرهم. هيا ننطلق.
wut ak dund andeetu leen, ñun nañ leen ñibbi. Defee ñoom danañu fa fekk.
أهلنا وبنونا يتضورون جوعا وهم يعدون اللحظات بانتظارنا رجاء أن نأتيهم بالحنطة، فإن أذن لنا عزيز مصر بالمغادرة سنكون له من الشاكرين.
Sunu mbokk yi ñu ngi bëgg a dee ak xiif, sunu njaboot yi ñoom ñu ngi ñuy xaar ci yaakaar ci ñun ak dund. Bu ngeen kilifa gi daal bu ñu mayoon ñi ñibbi daal danañ kontaan loolu wax dëgg Yàlla.
لقد أبقيتم علينا منذ 3 أيام، فهل بينتم لنا غرضكم؟
Ñetti fan a ngi nii ñu des fii.
فنحن لم نأتي طلبا للأكل والنوم.
Ah, ñun nag ñëwuñu fii pour lekk ak nelaw, dañoo bëgg ñibbi. Wax leen ñu lit leen ñu war ngeen firiñu.
ما ذنب أولئك المساكين؟
Waaw, miskin yi nekk ci biti ñoom luy seen bàkkaar.
اصبروا،
Muñ leen rek,
سوف أعود.
maa ngi dem léegi ca dellusiwaat, amaana ma indi leen xibaar yu leen bégloo.
هل تظنين أنهم سيعرفونني؟
Est-ce que yaakaar nga ne sama mbokk nañ ma xam?
الأمر منوط بفطنتهم، لكن لا أظن ذلك.
Ah, loolu daal mi ngi seen mbir moom. Man yaakaaruma ñu xàmmee leen de, ñu xàmmee la de.
نعلم هذا، نعلم.
Xam nañ li xew, xam nañ li la tax a jóg.
فهم يريدون مقابلة جناب يوزرسيف ليسألوه عن سبب إبقائه عليهم هنا.
Ñoom dañoo bëgg a jàkkaarloo kilifa gi ngir laaj ko la tax ñu des fi ba léegi.
جهزوا بهو الضيافة،
Préparé leen salle bi ñuy danale gan yi.
وعليكم بوضع عرشي أعلى البهو، فالكنعانيون يعتدون كثيرا بعظمة المظاهر ويسلمون للعظمة بسهولة.
Da ngeen teg nag taabal yi gën a kawe rek, ndax Kanaan yi ñoom dañoo bëgg lépp loo xam ne dafa taaru ca tegu ci yoon.
ثم خذوهم إلى البهو وسأحضر بعدها.
أمرك عالي يا مقام.
Bu ko defee soo ngeen ko préparé ba pare place ba ñu dalee gan yi ngeen yóbbu leen fa nag.
إن عرفوني فسوف تفتضح جميع تدابيري.
Bu ko defee maa ngi ñëw léegi. Man xam naa ne sama mbokk yi suñ ma xamee ne danañ weeru nag.
لقد كنت في عمر ولديك تقريبا عندما فارقتهم. كن على ثقة لن يعرفوك.
Ah, yaa ngi sa wetu doom yi kay. Amaana ñoom duñ la xam, yóbbaaleel sa doom yi rek.
تعالي منسى،
Man saa ñëw leen. Gis nga de, almaalu wal banuun zinatul xayaat dunya, ndeysaan. Alal, Yàlla nee na alal ak doom mooy taar taaru àdduna.
أرجو ألا يذكروني.
Yàlla Yàlla may ay doom. Ñi amagul doom tamit ca nekk ci néegu sa yàgg ci an Yàlla may leen ay doom bu gënee ci ñoom. Ñëw leen fii ngeen di daje kilifa gi, waaye naa leen wax ay kàddu nag.
عندما يدخل عليكم العزيز اركعوا له إجلالا واحتراما،
Bu kilifa gi dugg see daal na ngeen sëgg teral ko ak respecté ko.
ولا ترفعوا رؤوسكم قبل أن يأذن لكم،
Bu leen siggi nag lu dul mu jox leen digal ci sëgg siggi.
ولا تتكلموا إلا إذا سألكم،
Bu leen wax tamit lu dul mu laaj leen.
وإن سألكم اسمعوني جيدا، تجيبون باختصار،
Su leen laajee it déglu leen baax li may wax. Su leen laajee na ngeen tontu bu gàtt.
وإن أعطاكم الرخصة تنحنون له إجلالا، واضح؟
Su leen joxee ndigal pour ngeen ñibbi nag na ngeen sëgg, na ngeen sëgg dellu ginnaaw.
وإن غادرتم فارجعوا القهقرة.
Su leen joxee ndigal pour ngeen ñibbi nag na ngeen dellu ca tëj seen gémmiñ nag.
جناب الوزير الأعظم عزيز مصر يوزرسيف العظيم يدخل.
Kilifa gi, kilifa ak Misra muy Yuzarsif mi ngi bëgg dugg si nag. Ñu ngi noonu sëggal ko ndeysaan. Ah, mbokk yi, gis ngeen foofu la alquran nettale nag. Mu ne wa jaa ixwatu Yusuf fa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkiruun. Mbokk Yusuf yi nag dugg si nañ ca pale ba, Yusuf xam ne leen waaye ñoom dañ kaa réere. Waaw,
انهضوا.
sigi leen nag, sigi leen. Mbokk yi, di ngeen gis ay yi ñu war a gunge nag tey ci jotaay bi incha allah. Waaye aay boobu mooy bi ci njëkk. Wa jaa ixwatu Yusuf fa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkiruun. Mbokkam yi dëkk nañu, moom xam ne leen waaye ñoom xamuñu ko.
Nekk yaa ngi xool sa morom xool yu xóot ndeysaan.
أخبروني عن أنفسكم.
Wax leen ma seen bopp, présenté wu leen.
نحن جميعا يعقوب.
Yéenay ñan? Ku nekk waxal yaay kan. Ñun ñëpp ci doomi yonent Yàlla Yaqub lañ bokk.
من أحفاد إسحاق ومن ذرية إبراهيم.
Sëti Isxaaq lañ, waaye bokk ci njabootuk Ibrahima alayhi salaam. Man la ñuy woowee Laawi.
اسمي هو يهوذا.
Man maa ngi tudd Yahuza.
وأنا أدعى يساكر.
Man Yasaakir lañ may woowee.
اسمي هو عشير.
Sama tur mooy Ashir.
وأنا أدعى شمعون.
Man ñu ngi may woowee Samuun.
وأنا جاد.
Man maay Jaat.
وأنا أكون روبين.
Man maay Rawbin.
وأنا أدعى نفتالي.
Man la ñuy woowee Naftaani.
دان.
Daan laa tudd man.
زبولون.
Zabaloon laa tudd. Mbokk ya fukk yaa ngoogu. Kon yaakaar naa am na kenn ku des. Xam na leen ñoom ñëpp. Ñooñooy doom bàyyi, waaye gis ngeen xayba bi nekk ci Yusuf, mooy kanam gu leer ga.
ما شغلكم؟
Am na lu mu yëg ci boppam. Luy seen soxla?
ماذا تفعلون في مصر؟
Lan ngeen di wut ci Misra?
نرعى الأغنام غالبا.
Ñun dañ daan sàmm ay jur li ci gën a bari.
حدود الحاجة.
Yenn saa yi tamit ñuy rëbb ak yooyu.
لقد حل القحط بكنعان منذ سنتين.
Bekkoor bi dafa wàcc ca suñu dëkk ba muy Kanaan depuis 2 at nag.
قدمنا مصر طلبا للحنطة.
Moo tax ñu ñëw ci Misra na ngir sàkku ndimbal, sàkku ak dund.
أهل وبنون يرعاهم
Ku ci nekk ci ñun am na ak njaboot, am na ay mbokk yu koy xaar.
مصر من رعايته.
Kon ñun daal dañuy yaakaar kilifa ak Misra gi bañ ñoo xañ teraangaam.
كم أخا أنتم؟
Xamal leen ma léegi yéen ñaata woon, ñaata ngeen woon, ay mbokk ñaata ngeen?
11 أخا.
Muy 11 lañ.
أبينا.
Kenn moo des ca dëkk ba muy Benyamin.
لم تأتوا به أيضا؟
Benyamin la tudd. Lu tax ngeen bàyyi ko fa? Lu tax andiwu leen ko?
أقصد أنكم لو عمدتم إليه وإلى أبيكم واصطحبتموه
Xam naa ni su ngeen sukkandiku woon ci moom ak seen baay, da ngeen am yeneen, da ngeen dolleeku ñaari natt.
لا.
Loolu moom duñ ko mën, duñu mën a ànd ak ñoom.
اصطحابهما معنا.
Mënta nekk ñu andi ñu ànd ak ñoom ñaar ñëw fii. Mu ne sama baay moom gumba la, moom attanul coonay safar tukki.
لبنيامين وتعلقه به.
Moom bëgg gi mu bëgg Benyamin nag moo tax du bëgg Benyamin sori ko.
وما سبب إفراط أبيكم بحبه
Lan moo tax seen baay sàggane bëgg Benyamin rek?
واحد؟
Xanaa yéen ñëpp bokk leen baay?
واحد، ولكن من أكثر من أم.
Ñoo bokk baay nag, waaye bokkuñu yaay.
كان لبنيامين فيما مضى أخ من أمه اسمه يوسف.
Benyamin li jiitu woon dafa amoon mbokk mu ñuy wax Yusuf, waaye Yusuf moomu till yaa ko lekk.
وقد وجد أبونا بعد ذلك في حبه لبنيامين عوضا له عن فقدان يوسف.
Suñu baay nag léegi nag mu bëgg Benyamin remplacé ko doomam jooju ñuy wax Yusuf, nga xam ni till ya lekk na ko.
من وصفكم أن أباكم كان شديد الحب ليوسف.
Kon day wane ni seen baay daa bëggoon Yusuf.
لكثرة بكائه على يوسف.
Bët yi suñu baay de bët yi gumba na ngir bëggeel ak copp gum soppoon Yusuf. Naqar jàpp ko ba tàqaliko gim tàqaliko Yusuf tax na ci jooy rek la dëkk ndeysaan. Ah mbokk yi, xol ba fees na de, rangoñ yaa ngay tuuru. Léegi nag faaw mu dem nag. Cay gay daa mel ni laal nañ ko nag, ndaxte wax nañ kàddu goo xam ni dëgg feeñu ca. Mooy Benyamin am na rak magam ji ko ji tuddoon Yusuf, till yaa ko lekk. Sama baay nag ca loolu ci lay jooy ba léegi, moo tax mu far fa Jaara gumba. Kon jafe-jafe yooyu ñu teg seen baay ba léegi moo tànk moo def ak naqar ci Yusuf ndeysaan. Waaye ñoom tamit jaaxle nañ lu tax kilifa gi dem.
هل تأثر عزيز مصر من حديثنا؟
Baadu li ñuy wax dafa am ay jeex yu mu def ci kilifa gi. Yaakaaruma lool nag. Xamaa na dafa yaakaar yaram wi xaw a diis rek, léegi rek mu dellusiwaat.
يكاد قلبي ينفطر من فرط الألم الذي حل به.
أرى الانزعاج
Sama yaram mi daal aw mettit moo ci nekk, moo tax ma xaw a kii.
أرجو ألا يكون حديثنا
لا.
Ah kon nga jégal ñu de bu dee suñu waxtaan wee tax.
أمر تذكرته الآن.
Déedéet, dafa am lu ma fàttaliku rek.
مهما حاولت فلا يمكنني أن أثق بكلامكم.
Saa yu ma lu ci manti am daal, man seen wax ji doyuma dara.
حقيقة ما.
Am na daal ci seen wax ji loo xam yéen a ngi koy nëbb nag.
واثقا يا جناب الوزير الأعظم أننا لا نقول سوى الحقيقة.
Nee na na sa xel dal. Ñun lu ñu wax lu dul dëgg. Cay Yahuza.
أخبروني، هل أحببتم أخاكم الذي
Ndax seen mbokk moomu nga xam ni till yi dañ ko lekk, est-ce que bëggoon ngeen ko? Lu tax mënuñoo xam Yusuf? Ndax surnom bi ñuy wax mooy Yuusuf, ca Yàlla nee na woon ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah. Nit na nga ko wooyee tur ba ko bàyyam turee rek.
فهو كان أخانا.
Ah Tontu bi la ñëwul de.
أنا لم أجد أثرا للوعة في كلامكم عندما كنتم تتحدثون عن أخيكم الذي صار طعاما للذئب.
Lan moo tax? Nee na daal man daal wax juma yu dal sama xel daal feeñul ba tey. Xam naan daal am na lu ngeen di nëbb ba tey.
إنه أمر مؤلم جدا أن يأكل الذئب أخاكم.
Waaye bu dee seen mbokk mi till yee ko lekk, loolu métti na lool. Métti na de. Sàggan ba sa mbokk sa rak till lekk loolu daal wax ju yéeme la, métti na ci xol de. Gaa yi dégg nañ dëgg de.
ألم أقل إنكم تخفون الحقيقة؟
Xanaa néew ma leen yéen a ngi nëbbu dëgg.
أظن أن نيتكم في الحقيقة هي أمر آخر.
Man daal dama yaakaar ni leneen mooy seen yéene.
ولكن يا عالي المقام، لم نقل سوى الحقيقة. لا ندري ما سبب سوء ظنكم وتشكيككم بنا.
Déedéet, ñun waxuñu lu dul dëgg. Sa ñaaw njort gi daal ñun bëggoon nañ ko xam nag wax dëgg buur ban ñaaw njort.
وما أدراني أنكم لم تنشئوا هذه القصة بهدف تمويه نيتكم.
Ah, est-ce que yéen waxu nettali bi waxu leen ko rek ngir ay pexe?
ما أدراني مثلا أنكم لم تدخلوا مصر بهدف الإخلال بأمنها أو التربص بشر ما.
Lan moo ma wóor ni dugg leen Misra ngir jéem a am lu ngeen di xam wala lu ngeen di wut?
ما أدراني أنكم لستم عيونا لملوك آخرين.
Est-ce que nekku leen ay bët ñeel ay buur nekkal ñëw pour ay secret?
لا عالي المقام، فهذه التهم ليست لائقة بأبناء الأنبياء.
Déedéet, ñun loolu duñ ko def. Loolu nag ay yonent, doomu yonent du def loolu.
ذراري الأنبياء بريئة من هذه التهم عالي المقام.
Doomu yonent yi dañoo set ci ay tuuma yooyu duñ ko def ñoom.
لعلكم لم تعلموا بخطايا أبناء الأنبياء كابن نوح وقبيل ابن نبي الله آدم.
Ah, doomu yonent yi moom am na ñoo xam def nañ ay erreur. Doomu yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla yonent Yàlla Nuux doomam def na erreur.
ما أدراني أنكم تقولون الحقيقة.
Adama tamit muy Qaabil.
أيمكنكم إثبات ذلك؟
نحن نقول الحقيقة يا عزيز مصر، وسوف نحلف لك.
Ah, ñun dëgg rek la ñuy wax, dëgg rek.
لا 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 تحلفوا، بل عليكم أن تأتوني بأخيكم الأصغر إن رجعتم إلى مصر،
Bëgg soo bëggee sax ñu waat mu ni déedéet, jëru ngeen di waat. Léegi li ngeen mën a def mooy seen rakk ju ndaw jooju ngeen andil ma ko.
فإن أنا لقيته تبين لي صدق ما ادعيتموه.
Su dee daje naag moom sa dana say mbir dina leer ci man,
أأنتم ترون حسن ضيافتي وأني أزن الحنطة بالقسطاس المستقيم.
ndax xanaa gisu leen teraanga bi ma leen defal. Te it man ni ma leen di nattale peese bi nattugu maandu lay ci maandu lay tegu.
فإن جئتم بأخيكم الأصغر بنيامين إلى مصر فسينال سهما من الحنطة، وإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي.
Su ngeen ma indee seen rakk ju ndaw ji ñuy wax Benyamin, da ngeen am cër bu rëy rëy. Su ngeen ma ko andilul nag moom, ah, du ma leen peeseel de, dootu leen fa amee dara, jaratul ngeen dugg ci dëkk bi kon. Seet te condition bi metti na de.
كيلوا لهؤلاء حنطتهم كاملة واقبضوا منهم، اقبضوا ثمنها كسائر الناس.
Danañ leen léegi du nattal leen seenu dund ñu yóbbaale ko. Njëg gi tamit ngeen fayee ko comme li ngeen di fayee ko ñeneen ñi rek.
لا تنسوا شرطنا في سفركم القادم.
Waaye yéen ñii laay waxal, bu leen fàtte sart bi ma leen wax.
يمكنكم الرحيل.
Daje bi ñu war a dajewaat ak yéen mooy seen rakk ji na ngeen ko indiwaat, sinon dëkk bi su ngeen fi ñëwee du ngeen am dara. Léegi mën ngeen a ñibbi. Seet tet tet gis nga gaa yi ni ñuy fippoo de, gaa yi amuñu lu leen neex de.
في حفظ الله. أرجو أن يغفر الله لكم خطاياكم.
Fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun.
قد أسأتم إلى أبيكم وأخيكم،
Loolu ko Yàlla nettalee ci aaya 60. Bu ngeen ma andilul seen rakk jooju du ma leen nattal ca du ngeen ma jegeeti.
أنا عفوت عنكم. أرجو أن يسامحكم أبوكم أيضا.
Mu ni nag maa ngi ñaan, man de baal naa leen man Yusuf, waaye ngi wax ci xelam, baal naa leen waaye maa ngi ñaan seen baay baal leen.
بعد أن تقبضوا من إخوتي ثمن الحنطة أعيدوا أموالهم بعينها إلى رحالهم من غير أن يشعروا بكم، وأنا سأدفع ثمنها لاحقا.
Léegi nag su ngeen jëlee seen, su ngeen leen jaayee ba pare xaalis bi na ngeen ko jël delloowaat ko ci seen saag yi.
أمرك عالي المقام، أنا أرجو العفو.
Man danaa fay affaire bi après. Seen ndigal rek la ñuy wéyal.
ما الذي حصل حتى أبى نبي الله أن يعرف نفسه إلى إخوته؟
Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu. Waaye yow lan moo tax yonent bi sa mbokk yi feeñaloo, waxoo leen yaay kan?
لا ينبغي أبدا أن يعرفوا حتى أخبرهم بنفسي.
Nee na waruñu ko xam léegi lu dul dig ba bu jotee bañ mar na xam man maay kan. Ndax du léegi Yusuf mbokk yi ku yàgg muñ la.
تقبضون أموالهم ثم تدسونها في رحالهم، فلم لا تقومون أساسا بإعطائهم الحنطة مجانا؟
Mënoon naa feeñu boppam léegi waaye lu léegi. Nee na ko ah, ñii de seen mbir yéeme na.
إن هم رأوا أموالهم ردت إليهم في رحالهم فسيعودون إلى مصر.
Lan moo tax mënoo leen woon a jox dund gi rek noonu nga may leen ko? Nee na ko su ma leen ko delloo, su ma delloo jël xaalis bi delloo ko seen saag yi, da ñaar
سيعودون لسببين: طلبا للحنطة وليعرفوا سبب ردنا أموالهم.
إن كنت شديد الحزن على فراق أبيك، فلماذا لم تسألهم أن يأتوك به عوضا عن أخيك؟
dina tax ñu dellusiwaat, mooy wut siwaat ak dund, waaye tamit xam lan moo tax ñu def jox leen alal ji. Waaye yow mënoo woon a wax rek ñu andi sa mag ji rek, sa baay rek.
أبي؟ لا، فأبي سوف يعرفني بمجرد أن يراني وسيعلم ما الذي فعله بي إخوتي.
Nee na sama baay bés bu ma gisee dana ma xam.
وليعلم، فليتبين له كذبهم. ما ضير ذلك؟
Waaye bu ko defee loolu dañoo war a xam ndax mbir yi leer seen nar yi ñi nar mu leer seen baay, mu ni seen sama baay bu ko xamee day dana leen ñaan Yàlla.
إن علم أبي فسوف يدعو على إخوتي. دعاء نبي الله سوف يقضي على إخوتي، خصوصا أنهم ما زالوا يكذبون ولم يتوبوا بعد.
Ca bu leen ñaanee Yàlla rek Yàlla mën na leen a alak, ndaxte ñoom ba léegi ñu ngi fen, ba léegi tuubaguñu ba léegi.
ثم ماذا؟
Léegi nag
هل تريد ليعقوب النبي أن يظل غارقا في أحزانه على فراقك؟
léegi ndax da ngaa bëgg sa baay Yaaqub deñ des ci ay naqar ba léegi?
لا، على إخوتي أن يتوبوا أولا.
Mu ne ko déedéet, samay mbokk dañoo war a tuub ba pare.
سوف يهدأ غضب أبي بعد أن يتوب الله عليه.
Bu ñu tuubee nag sama baay moom meram dana dal, bu ko defee Yàlla nag doog leen a yërëm. Waaye dafa am hiérarchie bu mu war a jaar.
وكيف تنوي أن تحملهم على هذه التوبة؟
Ah, lan nan nga mën a def nag ba ñu tuub?
ستعلمين لاحقا.
Incha allah di nga xam yoon wi may jaar ba ñu tuub, da nga ko xam incha allah.
وأنا ما دعوت بنيامين إلى مصر إلا لذلك.
Man nag woowuma Benyamin fii lu dul mbir moomu, dama bëgg daal lépp leer ci seen bopp.
أرجو أن تجري الأمور كما خططت لها.
Nii ma ko tërale, plan bii ma ko tërale, Yàlla na ko Yàlla def doxale noonu ba dara du ci sooy. Ah, gaa yaa ngi noonu, jaaxle nañ, jommi nañu, génn nañu, waaye tiitaange jàpp na leen, ndaxte la war a jële Benyamin ca baayam andi ko fii, loolu moo leen jommal, ca loolu mooy charte bi nag.
Ñëw rek indi xalaay xale bi, waaye nag sinon du ngeen am problème.
لا أدري. لا أدري سبب هذا الشعور بأني قد رأيت عزيز مصر قبل الآن.
Man daal xawma lan moo tax yëg-yëg bii daal man xawma lu tax mu am ci kilifa gi.
ألم يبدو لكم مألوفا أيضا؟
Xanaa waa ji miinu leen ko. Waa ji daa mel ne am na fu ma ko miine de.
بلى بلى، أنا أشعر أنني قد رعيت الأغنام برفقته بالبادية عدة مرات.
Si man daa mel ne am na fu ma ko xàmmee nag. Man daal yaakaar naa ni mus naa ànd ak moom di rëbb ay, maanaam di sàmm ay gàtt. Gis nga day saboté. Gaa yi feebar bi leen dal dafa yàgg.
ما تقوله صحيح لاوي، أنا أيضا أشعر أنني أعرفه.
Li waa ji wax wér la de, wér na de. Man daal daa mel ni mus naa koo gis waa ji. Gis nga am na jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak moom, am na lu ñu jot a xàmmee ci moom. Nee nañ kii daal xamuñu yàgg na am déet, waaye kii mos nañ koo gis de.
اذهبوا على الفور اذهبوا.
Dem leen nag ngeen jël seen dund, seen blé bi, dugub yeeg yëpp liñ leen di nattal, dem leen ngeen jël ko. Ca waaj nag daal di dellu. Ah, gis ngeen mbokk yi tey Yusuf lam leen wax, andi leen ma seen rak rek wala duma leen peeseel ca dootu leen fi jege. Ca xam nañ ni fii dong nga am dund. Léegi nag gis ngeen technique ba Yusuf waxoon mooy na ngeen jël xaalis bi biñ jënde woon kii bi ngeen delloowaat ko ci seen saako yi, boole ko ci ndax ñu mën a wàññeeku waat. Léegi nag saako boobu liñ ci def mooy sunguf su bari lañ ci def, sunguf soo xam ne sunguf su neex la, waaye ci lañ dugalaale xaalis ba nga xam ne moom lañ jënde woon kii bi nag.
وما هذا جناب نيمي سابا؟
هذه هديتنا لكم.
Lii nag pour lan la? Lii nag ñun ñoo leen ko may,
شكرا لكم.
هذا الطحين هو زاد سفركم إلى دياركم.
ñu ngi leen di sant. Lii nag sunguf la soo xam ni mooy seen yóbbal ci dëkk ca seen tukki ba.
تعرفون طبعا كيف تخبزون. نحن شاكرون لكم ضيافتكم.
Yéen nag xam ngeen nu ngeen defaree mburu.
أرجو لكم التوفيق.
شكرا لك.
Ñu ngi ñaan Yàlla dëppale seeni mbir, Yàlla ngeen dellu ci jàmm. Ndeysaan gis nga technique Yusuf ba kon dugg na.
وهل يأذن لنا أبي بأن نصطحب معنا بنيامين إلى مصر؟
Waaye est-ce que sunu baay mën nañoo jox ndigal pour ñu ànd ak Benyamin?
طبعا لن يأذن بسبب الذكريات الأليمة التي يحملها عن يوسف.
Loolu yaakaar ngeen ko? Ah, loolu du ko mos a def parce que sama baay li muy xalaat li daloon ci Yusuf, loolu bu koy fàttaliku du mos a nangu Benyamin ñëw.
ولكن أولا يحق له؟ ألم نسئ بأفعالنا إلى أخينا؟
Ñun nag suñ dañoo ñaawal nag wax dëgg su suñu mbokk moomu wax na dëgg nag.
نحن لم نتب حتى، وإلا لأذن لنا أبونا كما تعلمون.
Ñun nag ba léegi tuubaguñu nag, dañoo waroon tuub nag ndax suñu baay jox ñu ndigal.
لا خيار لنا.
Ñun amuñu lu ñu tànn.
علينا أن نسعى أن نصطحب معنا بنيامين في السفر القادم، وإلا فلا كيل لنا في مصر.
Léegi daal li ñu war a def mooy sàkk pexe ba indi Yusuf fii. Suñ ko deful moom li buur bi wax noonu lay def, duñu nattal ca dootuñu jóge dëkk bi. Ca boobaa sunu njaboot nañ dund dund gu métt ndax duñu am luñ dunde. Waaw waaw, moom la alquran nettali. Waaw, walamma jahazahum bi jahazihim qaalu tuuni bi axin lakum min abikum ala tarawna inni uufil kayla aw ala tarawna anni uufil kayla wa ana xayrul munzilin. Ba mu leen préparé nag pour ñu ñibbiwaat nag, mu leen na ngeen ma indil seen mag ji, seen rakk ji nga xam ne yéen a bokk baay. Xanaa gisu leen teraanga bi ma leen defal, xanaa gisu leen ne damay natt nattuy jub, ca man nag maay gën gi wàccuwaay ci teraanga. Fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. Bu ngeen indiwul seen mag rakk jooju nag, dootu leen, duma leen nattalati dara ca du ngeen ma jege. Waaw, léegi nag lañ wax qaalu sanuraawiduhu anhu abaahu wa inna la faa'ilun. Da sàkk pexe rek ngir bàyyi jox ñu ko, waaye ña nga noonu ay dellu. Gis ngeen Zuleyxa mi ngi noonu nag ndeysaan, mbokk yi ñu bàyyi xel.
يا للسخرية، وهل أنت كالآلهة؟
Ay waay yow Yàlla jàttali nii.
كان علي في الماضي أن أقصد المعبد لرؤية آمون وسائر الآلهة، فأقف مقابلهم لأتمكن من الحديث إليهم.
Bu njëkkoon daan naa ñëw ci église bi di sujjootal Amun ak Yàlla yépp, di waxtaan ak ñoom ndeysaan. Yooyu mbokk yi ñu bàyyi xel nag li léegi Seydina
لكن يوسف كان يتحدث إليك من داخل غرفته أو من أي مكان آخر يكون فيه.
yow Yàlla nag Yusuf yow la doon waxtaanal ci biir néegam la daan nekk ak ci place bu nekk di waxtaan ak yow Yàlla.
أنا أشعر منذ فترة أنني بحضرتك أينما حللت.
Man ab diir maa ngi yëg ni man yëg naa ni Yàlla ci sa ëtt laa nekk léegi, nekkatuma ci mbëggeelu kenn.
كنت أشعر بالوحدة حتى أيام خلت، أما الآن فأشعر أن ثمة أحدا بقربي، حتى ولو كنت في الخلوة حيث لا أحد.
Dama wéetoon fan yi passé yépp, dama wéetoon, waaye jamono ji yow Yàlla am yëg naa ni am na ku nekk ci sama wet di ma wéttali. Donte dama wéet nag, donte dama wéet daal yëg naa ni xawma nag Yàlla yow yaay kan.
لا أدري ما أنت ومن تكون. لا يمكنني القول بعد إنني أؤمن بك،
Ndeysaan mënumaa wax ba tey ni dama laa gëm ndaxte xawma,
لكنني أشعر أنك بقربي وناظر إلي في كل آن.
waaye yëg naa ni yaa ngi sama wet, yaa ngi sama wet, fu mu nekk rek yaa ngi ànd ak man.
أنا قلقة من انقلاب وحيدة مجددا.
Wéet gi ma wéet dang ne ma wëlbati koo jaaxal na ma ndeysaan.
آه يا رب يوسف،
Léegi nag mbokk yi ñu bàyyi xel
أرجو منك ألا تذرني وحيدة،
Yusuf, yaakaar naa ni dooma bàyyi nag.
فأنا أستوحش من الغربة
Wéet naa lool ci sama nekk gi ma nekk man dong, kenn gi ma kenn it wéet naa ci.
ومن الوحدة. أرى أنها قد تعلمت تماما واعتادت على العمى أيضا.
Ah, Soxna si daal daa mel ni léegi daal mbiram gën naa yokk rek de. Mbokk yi, ñu bàyyi xel Yusuf léegi Zulayxa ni muy waxee. Ci Yusuf la daan wax ak di xalaat ci Yusuf, waaye léegi mi ngi xaatir ci suñu borom.
أتعلم، أنا أظن أنك الآن
Yàlla Yusuf rek ci la nekk léegi. Kon mbëggeel ga soppeeku na dellu ci mbëgg Yàlla.
تتحدث إلى يوسف.
Waaye bëggul Yusuf en tant que nobel, waaye nag ndeysaan léegi kan la bëgg? Mooy Yusuf la bëgg en tant que ab yonent.
بل يوسف يتحدث إليك
Mu ni yow Yàlla Yusuf mi ngi waxtaan ci yow fu mu toll.
وأنت تنظر إليه.
Yow yaa ngi xool Yusuf di ko jàkkaarloog moom.
هو الآن في حضرتك.
Tey nag Yàlla maa ngi ci sab ëtt nag. Allahu akbar, ci xadaratullahi laa nekk.
عندما تكون أنت بقربي أشعر أن يوسف أيضا بقربي، فنحن كلانا في حضرتك.
Waaw, wéetali ko Yàlla rek. Yàlla maa ngi yëg ni yaa ngi ci sama wet, waaye Yusuf mi ngi ci sama wet. Kon Yàlla nañu nekk ci sa ëtt bi yow Yàlla.
شكرا لك،
Maa ngi lay sant yow suñu boroom, maa ngi lay sant.
شكرا لك إذ تتفقدني
Nemmeeku gi nga may nemmeetu yow Yàlla Yusuf, maa ngi lay sant ci loolu.
وتضيء علي ليالي المظلمة.
Sama guddi yu lëndëm yëpp yaa ngi koy leeral yow Yàlla Yusuf. Cey, allahu akbar.
في الليالي الأخيرة نمت بلا خوف ووحشة.
Mbokk yi, gis ngeen guddi yi, nee na guddi yi passé daan naa nelaw daan tiit, waaye léegi day fi mu nekk nii.
أشعر أنك دائما
Ah, waaye nag léegi maa ngi yëg ni jamono ju nekk nag yaa ngi may wéttali, yaa ngi may aar yow Yàlla Yusuf.
تحرسني ولا تنام أبدا، تحرسني في غفلتي،
Cay ndeysaan. Yàlla man yëg naa ni nelawoo nelawoo gëmmentuwoo, yaa ngi des rek ca di ma aar, di ma wattu, jàkkaarloog man rek.
تحرسني.
Allahu akbar. Yaa ngi may aar yow Yàlla Yusuf. Ah, mbokk yi, xam ngeen ne Zulayxa léegi nag yéeg na ci beneen maqaama, am na beneen daraja boo xam ne am na ko ci digganteem ak boroomam, waaye mi ngi wër dëgg, waaye gisagul dëgg ba léegi. Ndaxte nee na Yàlla Yusuf, yow de xawma yaay kan, waaye gëm naa ne yow day doo nelaw doo gëmm, gëm naa ne yaay aare, gëm naa ni wéet gi ma doon wéet am yaa ngi nekk ci sama wet di ma wéetali léegi. Waaye mi ngi am yaakaar ba tey ci dajeeg yonent boobu nga xam ne mooy Yusuf pour mu gindi ko, xamal ko nag dëggantaan kan mooy boroomam.
آل يعقوب بالانتظار.
Gis ngeen soxna ya nag, njabootu Yusuf Yaqub de ñu ngi xaar ba léegi, ndaxte waa Kanaan yi ñeen àndaloon ñoom ñibbisi nañ. Ñu ngi noonu gis nga di tëgg, fas yéene teeru nag seen gan yi, comme que ñenn ñi ñëw nañ, mooy ñi àndoon nag mbokki Yusuf ya, ñoom ba ngan ga yàggee ca boolewuñ leen te dañoo daal di ñibbisi. Waaye ñeneen ñi nag léegi ñu ngi xaar nag njaboot ko daal di ñibbisi nag. Waaye mbokk yi, gis ngeen Zulayxa mbiram soppeeku na léegi, bëgg gam bëggoon jëmm nit léegi soppeeku na nekk bëgg Yàlla, waaye tamit di niit ak a wër kan mooy Yàlla Yusuf moomu, kan la war a doon. Mu ni daal yëg naa ni xaw ma yaay kan, waaye yëg naa ni borom kàttan nga, yëg naa ni yaay maye, yëg naa ni it yaay aar, yëg naa ni yaa ngi ci sama wet. Guddi yi passé yëpp dama doon tëdd man dong jaaxle woon, waaye léegi gëm naa ne am na ku may wettali.
لقد تأخروا، يفترض بهم العودة اليوم.
Ah, soxna yaa ngay wax de, nee na gaa yi tardé nañ de.
لعل مكروها قد أصابهم.
Ah, man dama yaakaar sax dafa am lu leen dal.
ألا تتفاءلين بالخير؟ عسى تجدينه.
Ñun koy jaaxle nañ lool.
لا تبكي يا بني، سيعود أبوك قريبا.
Doom sama bul jooy, sa baay léegi rek mu ñibbisi waat. Ñeneen moom ña ngay feetu ndax seeni mbokk ñëw nañ, waaye ñii moom jaaxle lañ def.
علام تأخرهم؟ فبالأمس عاد الكنعانيون.
Lu tax ñu tardé ba léegi? Kanaani, waa Kanaani ñoom dem la ñibbisi. Kon ñee li tax ba tey ñu des fa ñëwaguñu. Léegi nag kii lañ àndaloon ba ñuy dem.
لماذا لم تصبروا حتى ترجعوا جميعا؟
Lan moo tax muñu leen xaar leen ba mbokk yi ñëw ngeen ànd ñibbisi?
نحن لم ندري كم يوما علينا أن ننتظر.
Ñun xamuñu ñaata fan lañ fa toog.
لعلهم لن يعودوا ولو انتظرناهم أياما.
Amaana ñun même buñ fa toogoon lu mu yàgg-yàgg tamit ñoom duñ ñëw, parce que xawma lu leen fa téye ba léegi. Xaar lañ leen ay fan gisuñu leen. Waaw, la ca des mooy lan? Xanaa ñaan ma ngoog.
اللهم كما أدخلت السرور على أهل كنعان بعودة أبنائهم، أدخل السرور على عشيرتنا بعودة أولادي سالمين.
Yàlla na ni nga dugale mbégte ci waa Kanaan yi seen mbokk yi ñibbisi, maa ngi lay ñaan sama njaboot gi nga dugal ci ñoom kontaan te ñu daal di ñibbisi ci jàmm ak salaam. Mbokk yaa ngi noonu, gis ngeen ña nga ne la ci yoon bay ñëw.
ينبغي بالقوم أن يكونوا قد بلغوا الديار، فقد سبقونا ب3 أيام.
Ah, kon day waa Kanaan ñoom war nañoo àgg parce que jiitoon nañu 3 fan.
سوف يقلق أهلنا ظنا منهم أن سوءا أصابنا.
Ñoom nag damay tem ñu yaakaar ne lu ñaaw moo ñu dal.
خصوصا أنهم رأونا ذهبنا برفقة جنود عزيز مصر ولم نعد بعدها.
Ah, ñun nag
لعلهم سيظنون أن عزيز مصر قد تربص بنا شرا.
bu du woon téye gi ñu fa buur ba téye kon ñun nañ ñibbisi.
لا تقلقوا، فإن أسرعنا قليلا لن نتأخر كثيرا.
Ah, amaana tamit muy ñaaw teef ne bu leen seen yaakaar bu mu yekkeeku wala bu mu yàkkeeku.
هيا أسرعوا، أسرعوا.
Léegi nañu waaxu rek, bu ñu waaxu rek mën nañoo teel a àgg. Ni leen seen mbokk yi de xalaate, ñoom tamit noonu la ñuy xalaate seen mbokk ya. Waaye gis ngeen Yusuf jël na kii ba nag dugal ko njëg ñu gëm leen jaayoon bale ba delloowaat na ko seen saako yi.
يا لها من رائحة خبز.
أجل، ذكرتني هذه الرائحة بضيافة العزيز.
Ah, mburu mi xet gi neex na de. Man daal lii mi ngi may fàttali teraanga ji ñu kilifa ak Misra gi doon defal fan yi.
كانت ضيافة لائقة.
ذكرتني بالخبز الذي تخبزه أمي.
Ah, teraanga ji moom neex na moom.
مللنا الانتظار، ما بالهم؟
Man moom la sama yaay daan togg mburu ma la may fàttali.
أجل، اجلب الخبز الذي نضج نأكله بينما ينضج
Waaw, ngeen dëgg de.
لقد انتظرنا طويلا.
غيره.
Lii daal lu ñor rek nañ ko daal di yóbbu rek gaa yi si, ndaxte gaa yi xiif nañ.
لولا أنهم أعطونا هذا الطحين زادا لطريقنا فما عسانا كنا فاعلين.
Bu ñu joxul woon sunguf si kon dana yéeme de.
فنحن لا نحمل رحا نطحن به القمح، كنا سنأكل الحنطة اليابسة.
عافاهم الله على ما أغنوا عنا من المشقة.
Ñun lu wow rek lañ doon lekk. Ah,
أي مشقة! لولا أنهم أبقوا علينا 3 أيام لكنا الآن في ديارنا.
coono yi daal ñoom ñooñu ko teg. Bu ñu fa teewloon 3 fan ñoom duñ sonne nii kon ñun.
حقا أنت أشبه ما تكون بالهر يهوذا، فأنت لا تتذكر فضل غيرك عليك أبدا.
Vraiment Yahuza, yow moom da ngaa nuru muus. Yow teraanga bu la nit defar doo ko fàttaliku mukk. Yow daal jikkoy muus nga yor.
هيا نفتالي، لقد متنا جوعا.
Moom soppeeku yóbbu ko ndeysaan.
هيا أسرع.
Ñu ngi bëgg a dee ak xiif. Naftaali na xéewal gi ñëw waay. Mbokk yi, kii ngeen bàyyi ko xel, moom la Yusuf ba muy nekk xale feeñaloon sàcc ga moromam ma sàccoon ba moom mu mucc ndeysaan.
جناب رودامون،
Daa mel ni Rodamun mooy ñëw noonu, moom gëj na ci dëkk bi lool.
جناب رودامون، أنا مسرور لرؤيتك.
Kontaan naa ci gis gi ma la gis.
بورنوبورياس، صديقي العزيز، ماذا تفعل هنا؟
Bono Boreas, sama xarit bu màgg bi, loo fiy def
ها أنا قد وليت أمرا كنت تتولاه أنت.
léegi? Yow liggéey bi nga yoroon fii moom laa yor léegi.
كنت بعيدا عن طيبة منذ مدة.
Man nag damaa demoon, damaa génnoon Tiba lu yàgg.
ماذا عندك من أخبار؟ أخبرني.
Ban xibaar moo xew ci dëkk bi?
الأخبار في طيبة تنتهي عند رجل واحد، يوزرسيف.
Xibaar yi yëpp daal ci Tiba day dellu ci benn waay muy Yuzarsif rek, moom dong.
يوزرسيف، هذا الاسم
Teeli xale waa tur boobu de xam naa ko moom.
ليس ورد الألسن في طيبة فحسب، بل ذكره على كل لسان في كل أرض مصر.
Du yemul tur bi, tudd gi ñu koy tudd du ci dëkk bi rek, waaye Misra yëpp ñu ngi koy wax, moom la ñuy waxtaane.
هذا الاسم كان مألوفا لي ولك قبل أن يألفه أهل مصر.
Turu yow miin naa ko, waaye waa Misra maa leen ko gën a miin.
أنا علمته فن القتال،
Man maa ko jàngaloon fànn xeex,
وهو بدوره علمني كيف أكون إنسانا وكيف أعبد الله.
waaye moo ma xamal nan lay nekk nit, waaye moo ma xamal nan lay jaamoo Yàlla.
أين هو الآن؟
Allahu akbar. Ay na fu mu nekk léegi?
تعلم جيدا أنه لولا وجوده لكنت دخلت السجن بدل نيني فرككتا.
Man bu dul woon Yusuf man dugg naa kaso, ndaxte bi ma fa capté ba ma tuumaalee.
هو الآن مشغول بإدارة أمور طيبة ومعبد أمون.
ما أخبار السيدة زليخة؟
Léegi moom ay mbiram daal mooy mbirum Tiiba yëpp moo koy gérer, moo koy doxal.
لم أرها منذ سنوات طويلة.
Man ay at a ngi nii gisuma ko moom soxna soosu Zuleyxa fu mu nekk.
أصبحت السيدة عجوزا عمياء.
Zuleyxa daal léegi am màgget mu gumba la, moom fee lay toog, demal dañ ko gis.
هناك
Waaye daa mel ni sàcc yaa fa nekk.
اعتادت الجلوس هناك،
Moom fii la tàmm toog, bis bu nekk fii lay toog.
لم تأتي اليوم.
Xanaa tey daa ñëwul kon.
أخبرني،
Wax ma yow,
أين العجوز العمياء التي اعتادت الجلوس هنا؟
ana gumba gi da màgget gu gi daan toog fii?
زليخة العمياء.
Zuleyxa
لا ندري، لم نرها اليوم.
kee bëggul mu wax, ñun xamuñu ci dara de, gisuñu ko de.
لا يهم، سأجدها بنفسي.
Moom xibaar la bëgg bu mu yóbbu pour ñu jox ko xaalis, moo tax nangul waa ji wax.
تابع نوبة حراسة.
Man bàyyil dinaa dem ak sama bopp. Yow léegi demal continuer sa liggéey. Ñoom lépp luñ gis lu jëm ci Zuleyxa rek wala lu jóge ci Yusuf rek, dañuy bëgg daal dem nax Zuleyxa wax ko xibaar bi, donte du wér, ñu amee ca xaalis. Gis ngeen Zuleyxa ngi noonu mbokk yi. Léegi wax naa leen yëg-yëgam yëpp daanaka soppeeku na. Léegi mi ngi wër, Kan mooy Yàlla Yusuf? Parce que ñooñu day daanaka ngacc nañ ko ba mu jeex, waaye duñu
أنتما ماذا تريدان؟
yokk mukk ñoom. Yéen ñun lu ngeen fi def, lu ngeen bëgg?
عجبا، حارستا السيدة زليخة.
Yee mën a waay. Zuleyxa lañ soxla.
أنتما الاثنان مجددا؟
Yéen a fi ñëwaat.
ماذا تفعلان هنا؟
Lan ngeen fi def?
السيدة زليخة لم تعد تملك شيئا لتهبه.
Zuleyxa amatul lu mu leen jox, amul lu muy maye.
هذا مؤسف، فقد جئنا السيدة زليخة بخبر مهم عن جناب يوزرسيف.
Ah, loolu de metti na. Dañ ko andil xibaar bu jógee ci Yuzarsif.
أجل أجل.
Waaw waaw.
تاما، تياميني، ما الأمر؟
Ama Tiyaamini, lu xew?
من هؤلاء؟ هما نفس المشردين المزعجين سيدتي.
Ñooñu ñumu mooy workat yi rek ñoo ñëwaat.
نحمل خبرا مهما زليخة.
أحمق.
Zuleyxa dañ la andil xibaar bu am solo.
السيدة زليخة، أتسمع؟
Dof bi nga doon noppil.
عفوا، سيدة زليخة.
Waxal Zeyda Zuleyxa, bul wax Zuleyxa.
على كل حال لم أعد أملك شيئا أهبه.
Kon Seyda Zuleyxa.
هذا مؤسف، فثمة شخص من قبل يوزرسيف يبحث عنكم.
Man amatuma lu ma leen maye de. Dafa am benn waay bu jógee ci Yuzarsif, moo tax ñu andil la xibaar boobu. Dafa am benn waay bu ñu gis bu jógee ci Yuzarsif de.
تعالا إلى هنا.
Ñëw leen fii gaaw, ñëw leen.
في خدمتك سيدتي.
Liggéeyal la rek la ñuy def. Loo bëgg rek.
هل تكذبان كما عودتمانا؟
Da ngeen di fen ndax da ngeen doon fene, ni ngeen tàmmee fen ndax noonu ngeen di fen.
هل تنويان خديعتي مجددا؟
نحن لا نكذب.
Da ngeen ñëwaat pour war ma.
أولا نضع يده في يدك سيدتي، ثم نستلم الجائزة بعدها. هذا منصف.
Léegi kay dañ lay wax li xew, bu ko defee nga jox ñu comme ni ñu daan jox rek.
أنتما تعلمان أني أعطيتكما الكثير إزاء أخباركما الكاذبة.
Xam ngeen ni lu bëree bëri jox naa leen ko, ca yàgg ngeen a wax lu dul dëgg.
أما الآن فأنا لم أعد أملك شيئا.
Léegi nag amatul dara lu ma leen di jox.
نحن متأسفون جدا، فالذي كان يبحث عنك هو من كبار الضباط، هل هذا صحيح؟
Ah, metti na nag. Ki la doon wër nag moom, buñ ko waxee dëgg moom, ci soldaar yi gën a mag yi nekkoon ci palais bi la wax dëgg nag,
أجل.
فلنذهب إذن، هيا فلنذهب.
buñ la waxee dëgg. Kon nañ dem, nañ dem.
اصبرا، اصبرا مهلا،
Xaar leen ma ñëw.
سأعود الآن.
Maa ngi dellu si léegi. Tuskare cay ndeysaan. Ah, la muy joxe amatul xaalis léegi, lum de amul mu ndaw ma rek la jël rek.
حسنا، أين هو هذا الرجل؟
بمجرد استلامنا للهدية سوف نجلبه لك، لا تقلقي سيدتي.
Ana góor gi, ana góor gi ngeen may wax? Déedéet, bu ngeen boo ñu joxee li ngeen ñuy jox ba pare rek ñu dem wool la waa ji mu ñëw, ñu indi la waa ji.
الرجل أولا.
Déedéet, waa ji laa soxla ba pare.
اجلبا الرجل إلى هنا ثم استلما هديتكما.
Indi leen waa ji fii ma doog leen a jox. Ngeen doog a jël ne ma leen di may nag.
سيدتي، لا خبر عن ذلك الرجل ما لم نستلم هديتنا.
Ah, duñ la jox benn xibaar lu dul nga jox ñu li nga ñu doon jox.
انظرا،
Xool leen lii.
إنها هدية ثمينة.
Lii mooy cadeau bi ma leen di jox tey.
اجلبا ذلك الرجل ثم خذا هذه الهدية.
Indi leen waa ji. Ngeen doog koo jël nag, ndaxte lii lu cher la, sàcc nañ ko.
هيا لنهرب.
سارقون!
Mbaa di ngeen rëcc.
أيها اللصان!
Sàccooy,
لقد سرقوها أوقفوهما!
sàccooy, sàcc nañ Yàlla ji waay.
توقف. ماذا يجري هنا؟ تعال، لما كان فرارك؟
Feeñu nañu waaja nag. Looy daw?
أنا لم أكن أفر عالي المقام، كنت ذاهبا إليك.
Looy daw? Dawuma de.
إلي أنا؟
أجل،
Man kay ci yow laa jëm si woon, dawuma woon.
وأنت من أين تعرفني؟
Waaw waaw.
أعرفك، ألم تكن آتيا من القصر؟
Foo ma xame bay ñëw ci man?
ولما سؤالك هذا؟
لأن هذه السيدة لا تصدقني مهما قلت لها إن رجلا من القصر يبحث عنها.
Soxna si duma gëm.
أجل يا سيدي.
Waxoon naa ko benn waaye bu nekk ci pale gi moo lay wër.
هل أنت قادم من القصر؟
Yow foo jóge ci pale bi nga doon liggéey?
لا أفهم ماذا تقصدين بالقصر.
أتيت بحثا عني؟
Man xaw ma li ngay jublu ci pale, loo wax? Da ma doon wër.
أجل، كنت أبحث عنكم،
Waaw, yow laa doon wër de.
حسنا، أنت حر في الذهاب. خلوا سبيله.
Léegi yow mën ngaa dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem.
ولكن تمثال أمون.
Waa Yàlla ji amu ji mu yóbbu nag.
ليس شيئا، أنا قد زهدت فيه.
Ah, loolu du dara, Yàlla ji du dara. Man dëddu naa yooyu léegi.
أهديت أمون؟
Yàlla ji amul nga maye fi mu nekk nii.
أولست تعبدين أمون؟
Xanaa daaw nekkoo woon ku koy jaamu?
لا، أنا الآن أعبد رب يوسف.
Ah, léegi jaamootuma ko de. Léegi man jaamootuma amoon, Yàlla Yusuf laay jaamu. Allahu akbar.
عندما أخبرني أنك جئت من طرف يوسف لمقابلتي
Bi ma waxee nag ni ci Yusuf nga jóge pour gisee ak man, Looloo tax ma ni kon naa ko may Yàlla ji amun, amatul lu ma ko may, moo tax ma
رأيت أن أهبه ماء.
فليبقى حسابهما لما بعد، فهما كاذبان.
jox ko ko. Ñii moom il faut ñu régler seeni mbir. Ay wax waxuñu dëgg de.
صحيح أنني جئت لرؤيتك، ولكن ليس من قبل يوزرسيف.
Damaa ñëw pour seet la, waaye jóge ma ci Yusuf de. Dañ laa nax rek, dañ laa nax, jóge ma ci Yusuf man.
ماذا سيدتي؟
Ndeysaan, tas nañ yaakaaram, ndax ñoom lañ ko wax mooy dafa am waaju jóge ci Yusuf di la wër.
لا أدري سبب ضعف ركبتي.
Ay waay, sama tànk yi mënatu la dox.
لماذا تغير لونك سيدتي؟
Sa kanam, sa melokaan wépp soppeeku na, soxna si.
هل سبق أن فقدت الأمل يوما؟
كل هذا الكذب، كل هذا الخداع، مع ذلك لم تفطني بعد.
Ndax jara, est-ce que dinaa amati benn yaakaar ci nit? War yi ñu lay war yépp yaa ko yóbbee sa bopp. Yow moytu woo ñu lay war, dëkk ci ñu lay war rek ngay kii rek.
ظننت أن رسول يوزرسيف قد جاءني.
Dama yaakaar ni ndawal Yuzarsif moo dikk.
وماذا تريدين من يوزرسيف بهذا الوجه الذابل والعينين العمياوين سيدتي؟
Waa loo soxla ci Yuzarsif ak ni nga mel nii, sa bët yi gisatul, looy doyati Yusuf?
من تكون أنت؟
Waa yow yaay kan sax? Yow miy wax ak man yaay kan?
وعلام تناديني بسيدتي؟ هل نعرفك؟ أم أنك أحد أولئك المتسولين الذين يسخرون مني؟
Est-ce que ñun dañ laa xam ba nga ñëw ci ñun? Wala da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy ñëw di ma ŋóobee ka saboté? Ah,
إنه رودامون.
kii Rudamun la.
أنت هو السيد رودامون؟
Yow yaay Rudamun.
أقسم بالآلهة إنني قد عرفتك منذ البداية سيد رودامون.
Waat naa ci Yàlla yi ni man xam naa la. Bi ma la gisee la sama xel mi jàpp, xam naa la.
أين كنت رودامون؟
Rudamun, yow foo ne woon? Ndax moo daan garder Zuleyxa.
لقد ذهبت إلى المرسى مرارا، عبرت زقاق الكبش الحجري مكررا،
Dem naa marsa di la wër ba tey gisuma la. Ña nekk ca marché baak sa xarit yaak ñëpp laaj naa leen.
سألت عنك أصدقاءك ومن عرفك، لكني لم أحظى.
Sa xarit yaak ñëpp laaj naa leen foo nekk, waaye ba tey gisuma la.
لقد ذهبت محاربا إلى بلاد أخرى منذ 10 سنوات،
Xaw moon foo nekk. Dama demoon ci yeneen réew xeexi ci soldaar yi,
ولم أظن أبدا أن أجدك على هذه الحال سيدتي.
waaye musuma yaakaar ni dinaa la fekk ci melokaan wi.
فراق يوسف هو الذي فعل بي هذا.
Man daal li tax tàqalikoo gi ma tàqalikoo Yusuf moo ma def nii ma mel rek.
كنت أرجو أن تتمكن من إرشادي إليه.
كيف سترين يوزرسيف وأنت لا تبصرين أبدا سيدتي؟
Man yaakaar naa ne di ma mën a yóbbu ci Yuzarsif. Yow nan ngay soxlaa Yuzarsif ca doo gis?
لا حاجة للبصر لكي أرى يوسف،
Te ba di gisatul. Soxlawuma ay bët yu mën a gis Yusuf, soxlawuma loolu, waaye dina ma doy sëkk rek ma xeeñtu xetuk Yusuf.
أنا يكفيني فقط أن أشم ريحه.
Soxlawuma bët pour gis Yusuf de, waaye naa dend ak Yusuf rek xeeñtu xetam ga.
إن لقيته يوما فسأطلب منه أن يسكنني في ركن من أركان قصره
Su ma dajeeg Yusuf bis ci bis yi, dinaa ñaan mu teg ma ci wetam ca pale ba, ndax ma nekk ci wetam.
لأكون بجواره دائما وأستطيع شم ريحه في كل يوم.
Bu ko defee su ma nekkee ci wetam rek danaa mën a xeeñtu xetam.
لكن يا للحسرة، فهذا أمل بعيد جدا.
Ndeysaan, loolu rek laa bëgg. Waaye yaa perte.
وما أدراك أنت؟ سأسعى أن أجد يوزرسيف سيدتي.
Léegi dinaa dem fexe ba gis Yusuf.
أنا لم أفقد الأمل.
Du ma ñàkk yaakaar, fu mu nekk dinaa ko wër ba indil la ko.
سأعود إليكم حالما أظفر بخبر عن يوزرسيف.
Su ma amee benn xibaar ci Yusuf rek naa ñëw wax la ko.
أرجو ألا تقطع أملك السابق،
Ay waay, bul tas sama yaakaar comme ni ko ñeneen defee.
لا تقنطي،
Waay, du ma ko def.
آمالي معلقة بك.
سوف أعود. كوني على ثقة سيدتي.
Sama yaakaar yëpp wekk naa ko ci yow. Nee na xaaral ma, maa ngi ñëw, na sa xel dal. Cey ndeysaan. Mbokk yi, Zuleyxa fi mu toll mooy bëgg a gis Yusuf nag ngir mu xamal ko kan mooy boroomam, waaye nekkatul nobel ga amoon, ndax loolu soppeeku na. Moo tax bëgg nituk Yàlla dafa baax, da lay yóbbu ba soppi say jikko, soppi sa melokaan ca jikko ju nga ya nga njëkk woon doo xam du nekk jikko ju baax, mu soppi ko noonu. Ndax bëgg nituk Yàlla baax na, waaye noonu nitu Yàlla day alak doomu aadama. Yàlla ci Yàlla musal.
أتعرف أين أجد جناب يوزرسيف؟
Ndax xam nga fan laa mën a gisee Yusuf?
لا، لم أعرف عنه منذ مدة.
Ah, ay fan a ngi nii daal xaw ma fu mu nekk wax dëgg.
انطلق.
Yow départal ñu dem wari ko feneen. Gis nga fu mu dem rek, su ko gisul demaat feneen,
ألم يأتي جناب يوزرسيف؟
لا، لم يأتي.
ndax kilifa gi Yuzarsif ñëw fi
قد تجده هناك سيدي.
تحرك.
ne nekku fi de tey de, moom gisuñu ko moom.
أين أجد يوزرسيف؟
اذهب إلى هناك، سوف تجده حتما.
Fan laa mën a gisee Yuzarsif? Jaaral côté bi,
أوافق؟
di nga ko gis, yaakaar naa di nga ko gis, wóor na ni di nga ko gis, di nga ko gis waaw.
أجل، في ذلك الاتجاه ستجده حتما.
هيا انطلق.
اصبري اصبري سيدتي.
Nga Zuleyxa ma ngay génn, ay waay mu ñël waay toog.
مجددا.
Yaa ngi demaat, toogal waay.
لا أطيق البقاء هنا.
Man mënuma fee des, mënuma des fii de.
عندما أصل متأخرة إلى الميقات أشعر أني قد استهنت بعشقي ليوسف.
Man daal su ma toogee man dong damay yëg ni maa ngi am geneen cofeel ci war a gis Yusuf.
اللحاق بالمعشوق.
Ndaxte nit ka mu bëgg dafa war a fexe ba gis ko.
إن عاد يحمل خبرا
Ki bëgg daa war a gis ka mu bëgg.
أنت
Rudamun kay nee na mi ngi lay wërali Yuusuf, xibaar bu mu xam dana ko andil kay. Ne ah, man toog naa xaar ko ba toon sonn ñëwul, kon naa dem rek. Léegi nag li mu bëgg mooy dox ba daje rek moom rek. Nañ dem topp ko rek. Cey ndaw si daa nar a am sens nag yaakaar naa.
بورو بورياس.
Moro Boreas.
أجد يوزرسيف؟
نعم.
Est-ce que xam nga fan lay mën a gisee Yusuf? Waaw.
هؤلاء القوم يذهبون إلى المعبد للاستماع
Nit ñi ña ngay dem ci église ba ngir déglu ci waxtaan ak waaraate gu Yusuf di waaraate.
فهو ينوي أن يخطب بالناس اليوم في المعبد وسيقوم
Léegi tey dafa am yéene waxtaan ak nit ñi ca église ba ngir xamal leen ko Yàlla mi kenn.
لأول مرة عبادة التماثيل.
Léegi nag église ba soppi na ko def ko jàkka joo xam ni fa lay waaraatee, fa lay jàngale nit ñi seen diine, fa la leen di xamel seen borom.
انطلق.
Mu ne ayoo kon nañ dem ci palais ba, palais Potifar, bu ko defee ma wax xibaar yi ma jot a xam ci Yusuf fa mu nekk. Soxna si ban faa dem moom, loolu mooy mission. Léegi nag ma ngay dellu ca palais Zuleyxa ba pour wax nag Zuleyxa fan la Yusuf nekk. Waaye est-ce que Zuleyxa ma nga fa? Léegi nag question bi ñëw foofu ci fuqaha yi, borom xam-xam yi ñuy déglu, ndax ak église ak ab église manees na ko soppi def ko jàkka, ak ci yan anam lañ koy soppee def ko jàkka? Bu dee l'islam dem na ba jël bërëb boo xam ne ay xërëm lañ fa doon jaamu, yan doxalin lay doxal ba mën koo def jàkka boo xam ne dañ fay jaamoo Yàlla?
هل من أحد؟
Kooku borom xam-xam yéen a ci tontu.
سيدة زليخة.
Waaye daa mel ni mi ngi wër kii waaye gisu ko. Zuleyxa.
أين أنت؟
Foo nekk?
انطلق.
Ah, gis ngeen day daa mel ni kilifa gi la ñuy xaar, daa mel ni mi ngi bëgg a ñëw nag pour def discours am waar nit ñi, ndaxte jamono ji yëpp ci liggéey la nekkoon. Léegi nag bu amee temps bu gàtt rek boo xam ne mën naa jàngal nit ñi bind yoo xam ni mën nañ koo dund lu mat weer wala lu ko ëpp, su dajewaat ak ñoom joxaar beneen bind bu bees. Daa mel ni ñëpp moom la ñuy xaar nii. Waaye ngeen bàyyi xel nii Zuleyxa départ na, gis nga ñëw na moom, agsi na bu yàgg.
إني أشم ريح يوزرسيف.
Maa ngi xeeñtu xeetu Yusuf.
خرج من القصر سيدتي.
Yusuf a ngi noonu, mi ngi génn ci palais, mi ngi noonu di ñëw.
يحيى وزير مصر الأعظم. يحيى منجي مصر ورازقها.
Kilifa ak Misra na dund. Ki ki wërsëgal Misra.
يحيى مالك مصر وولي أمرها. يحيى مستشار مصر ومعبرها.
Seen kilifa yor mbir lépp.
صاحب الكتاب الذهبي.
Ki leen nga di firil gént yi, borom téereb or ba.
عالي المقام يوزرسيف.
Kilifa gi ñuy wax Yuzarsif ñu ngi lay dalal di la teeru di la tatagal.
والضباط الشجعان.
Nee na yéen jàmbaar yi fakk tëdd yi, yéen soldaar yi, maa ngi leen di nuyu. Waaye am na ko woote de. Yoosoof, ah, Zuleyxa wax na nag.
يوسف.
Allahu akbar.
سبحان الإله الذي أعز
Sell ñeel na Yàlla mi nga xam ni màggal na jaamam bii.
فجعله
Sell ñeel na Yàlla mi nga xam ni def na ko muy kuy wattu Misra. Sell ñeel na Yàlla mi nga xam ni mag rangoona maqaama yu kawe ya ba ñëpp toroxlu ci kanamam, suufe daal di koy fas yéene màggal. Yàlla jooju ñu ngi koy delloo ngërëm. Allahu akbar.
مألوفة لي.
Waaye ndaw si daa mel ni xam naa ko de.
وهل رأيتها قبل الآن؟
Ah, est-ce que da nga mos a gis? Ah, wóoruma de.
فهمت كنه مقالتها؟
Waaye dégg nga, est-ce que dégg nga wax ji ndaw si wax? Wax ji rëy la.
المقصود من العبد الذي أصبح عزيز مصر.
Ah, lan la jublu ci jaam bi wax ni moo mujj nekk kilifa ak Misra?
ذات حسب وقد أصبحت وضيعة.
Kii daal xam naa ni borom teraanga ba ci fin bu baax la bokk.
مالك.
Waaye daal dafa mel ni daa bokk ci Yàlla, ci ñu Yàlla tànn, dafa bokk ci ñu Yàlla gindi nag ndaw si. Malick, seetal ma ndaw si mooy kan ak lan mooy ay mbiram.
Balaa may wax ak nit ñi.
أمرني يوزرسيف أن أنظر في حاجاتك فأقضيها.
Cey. Yuzarsif mooma yebal pour ma seet say mbir. Lan nga bëgg pour mu defal la ko?
أنا الآن لا أريد سوى محادثة يوزرسيف.
Man daal Yusuf rek laa bëgg a waxtaanal.
لا حاجة لي سواها.
Loolu laa bëgg man. Sox awma beneen soxla.
تريد فقط أن تتحدث إلى جناب يوزرسيف.
Soxna si da ngaa war a waxtaan ak moom.
الريح ريح يوسف.
Loolu nga bëgg. Xet gi may xeeñ nii xetu Yusuf la. Xanaa Yusuf daf maa jege.
يوسف من أرسلني.
Yusuf man moo ma yónni.
ما عندك فأنقله إلى يوسف.
Wax ma li nga bëgg ma yóbbu ko ci Yusuf, ay soxla say soxla ma wax ko ko.
أشم فيك ريح يوسف.
Man daal soxna yow mi jàkkaarloog man kat xetu Yusuf laay xeeñcu ci yow. Yow yaay kan?
ما قرابتك منه؟
Yow yaag Yusuf lu ngeen seq?
أنا أدعى أسينات زوجة عزيز مصر.
Man Asinaat lañ may woowee, man maay soxna si kilifa gi. Wax ma li nga bëgg.
ماذا قالت هذه المرأة؟
Soxna si lu mu wax dégguma ko de.
جيدا.
قلت لك أدعى أسينات زوجة عزيز مصر.
Dégguma bu baax li mu wax. Dama ne ma Asinaat lañ ma woowee, maay jabaru kilifa gi, man maay soxna si Yusuf. Ah, xam na.
سيدتي، سيدتي، ما الأمر؟ سيدتي، ما الأمر؟ سيدتي، ما بك؟
ما الذي أصابها؟
Waaw, waa ji lu ko dal? Ndaw si lu ko dal? Allahu akbar. Ah, Zuleyxa xam ne de mbokk yi. Waaye dégg ngeen kàddu yu rëy yi mu wax.
لكنها في النهاية علمت بزواج يوزرسيف عزيز مصر.
Bakk na Yàlla, kañ na ko, màggal na ko ci kanamu Yusuf.
لماذا لم تخبريها السيدة زليخة متيمة يوزرسيف؟
Mbokk yi, daa mel nii la mu waroon a wax.
وهل ينبغي أن أقول لزوجتك إنها تعشق زوجك؟
Yow lu tax Yuzarsif Zuleyxa waxuñu ko woon ni kii mooy soxna Yuzarsif? Mu ne ah, loolu baaxul.
طلبت أن تتحدث إليك.
Léegi lu xew? Ah, soxna si daal man daf maa laaj pour ma dama koo laaj pour ma wax ak moom rek, waaye ba ma laajee yaay kan, man ko maay soxna si Yusuf rek, ci la daal di xam.
زليخة، ما الأمر سيدتي؟
Soxna si lu xew?
سيدتي، ردي علي.
Ah, mbokk yi, discours ba baa dina mujj am. Kaddu ko Yusuf naroon a waaraate
رأيتها.
Da mbaa dina mujj àgg. Ah, ndaw si daal daa mel ne am na fu ma ko xamee, waaye xamatuma ko, xaw ma fan laa ko xamee de.
أظن أنها هي نفس العجوز التي أرى طيفها.
Daa mel ni ndaw sama doon gént, màgget ga ma doon gént moom la de. Yi ma doon gis ay yoon yoon moom laa ko teg.
تلك التي كنت تبحث عنها.
لا أدري.
Xanaa moom nga doon wër?
لعل.
Man de wëruma. Ah, man naa moom la tamit.
على كل حال خذوها إلى القصر وارعوها ريثما
الله أكبر. Lu ci mën di am daal, yóbbu leen ko ca pale ba, ngeen seet ay mbiram. Bu ko defee le temps ma ñëw. Mbokki, discours ba jeex na de, mujjul am ne, waaye daa mel ni Zuleyxa def na discours ba, ndaxte bàkk na Yàlla, kañ na ko, màggal na ko, ah, tagg Yàlla ca turam yu sell ya. Ba mu xamee ne nag kii mooy ba mu xamee ni soxna si fi nekk mooy soxna si Yusuf, ca la daal di xam. Kon discours ba jàll na, waaye ci beneen phase la jaare, mooy ci kàddu Seyd Zuleyxa. Waaye nit ñi de loolu doy na leen, jàkkaarloo Yusuf rek doy na leen, ndaxte jàkkaarloo ak nitu Yàlla da leen yóbbu ci seen xol yi fees bëgg Yàlla, fees tamit ak sawar ci delluwaat ci Yàlla. Loolu kon discours baa ngi noonu, Zuleyxa def na ko à la place de Yusuf. Kon mbokki, jotaay baa ngi noonu.